Nañu tout tànk yi, soññati nañ ndaw yi ngir ñu mën a bàyyi li nga xamante ne moom moo di gaal gi, ndax loolu itam faat bakkan la, maanaam xaru.
Fatima, gis nga sëñ Moustapha Sy, mën naa am xale yu bari dañ koy doog a commencé topp, waaye sëñ Moustapha Sy moom mosul soppiku, mosul changé. Moom dafa am voix am boo xam ne tout le temps ci lay jaar. Sëñ Moustapha Sy, léeg-léeg nga dégg ñi koy commencé attaqué nii di wax ni gàmm nañu xamal Yàlla wala nañu xamal yonent bi. Sëñ Moustapha Sy bu dul gàmm sax day xamle Yàlla ak yonent bi. Moom loolu dafa nekk ci moom naturellement. Mais gis nga, xamle Yàlla ak yonent bi terewul message yi nga bëgg a jàllale ci guddi gàmmu nga di ko jàllale tout le temps. Sëñ Moustapha Sy, boo fàttalikoo 1992, histoire yu yàgg la, ci la sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy waajuram wi taxawoon daat ni bu bal takkee ci Ndakaaru ma bàyyi Yàlla ak yonenteem. Gàmmu la ko waxoon. Xam nga lu taxoon? Dañoo jàppoon mu tafsidiin wala mu tafsidaat yi, dañ ci jàppoon ay taalibe yu bëree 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 bëri, dugal leen ci kaso bi, ba am ci koo xam dañ ko torturer ba mu ñàkk bakkanam. Boobu sëñ Moustapha Sy mi dañ ko tegoon loxo. Bàyyam wax loolu ne bu bal takkee ci Ndakaaru ma bàyyi Yàlla ak yonenteem. Ku dem ci archive yi ci internet bi di nga ko fa fekk. Sëñ Moustapha Sy moomu, laataa bàyyam di gën àdduna, doon na ko yebal champ de course, muy dem di def discours ci li nga xamante ni si mooy jouru gàmm. Lan la fi, yan message la fi envoyé wul Abdou Diouf? Yan message la fi envoyé wul Abdoulaye Wade? Yan message la fi envoyé wul Macky Sall mi fi jóge barki démb? Barki démb mu ñëw yor message am yooyu envoyé ko Ousmane Sonko, ñëpp attaqué. Loolu nag dafa am rek lu mu lay wan ak lu mu lay jàngal. Mooy parti bi di Pastef dafa am ku ne, am lu ne, am ñu ne. Xaw ma ndax dañ ma dégg wala. Pastef dafa am ku ne, am lu ne, am ñu ne. Pastef, mbaa xam nga am na ay liggéeykat waaye bariwul. Am na ay saagakat ak ñoo bari. Am na ay digekat ak ñu fa bari. Dinaa la, dinaa la, dinaa la. Sonko ci diggekat yi la bokk. Président Diomaye ci diggekat yi la bokk. Diggoon nañ waa Touba ne leen dañ song assainissement bi, ba léegi gisaguñ ko. Diggoon nañu ne dund bi dina wàññi ko, ba léegi gisaguñ ko. Diggoon nañu xëyum ndaw ñi.
Nawet bi jeexagul.
Waaw, mais gisaguñ ko rek laa wax. Nañ xaar ba gis ko. Buñ toogaatee fii, bu fekkee kenn fàttewu ci, ñu wax ni gis nañ ko.
Tous doo ko gis.
Diggoon
Yow Abdou Guèye, noppil yow.
Diggoon nañ ñu xëyum ndaw ñi, ba léegi gisaguñ ko. Pourtant dafa am lu important lu am ci gàmm gi, muy kilifa diine yi. Ñoom ñëpp dañu focus, wala ñu ëpp ci ñoom dañu focus jox xale yi message bu important ci dem gi ñuy dem ci gaal yi, dalloo leen, toogloo leen, ne leen bu seen yaakaar teel a tas, àdduna jeexul, te li Yàlla bind ci sa jë ala kulli xaal dina ñëw. Xale yi Pastef yi, pourquoi ñu jël message yooyu di ko véhiculer ba nëbbulee ñu bëgg a nëbbu? Mais dañoo jël yee teg ne jël ay saaga jëmale ko ci ñee. Xale yi saaga nag, saaga sëñ Moustapha Sy. Mais sëñ Moustapha Sy, bu ko xale yi Pastef yi saaga, est-ce que war na ko yëg? Déedéet. Bërki démb la Seexu Omar Diagne génn saaga maamam. Bërki démb la Seexu Omar Diagne génn corriger maamam. Kan mooy maamam? Sëñ Touba. Kan mooy maamam? C'est maam Sidi El Hadji Malick. Kan mooy maamam? Baye Niass. Waa groupe boo xamante ne si bu dee ñiy diggee, Ousmane Sonko mooy président benn pàcc biy diggee. Bu dee ñiy saaga, Seexu Omar Diagne mooy président benn pàcc biy saaga. Bu dee liggéeykat, kenn nañ ci amoon muy Cheikh Dieng te dàq nañ ko. Ay way, xam nga nee naa la am nañ ñett: am nañu ku ne, am nañu lu ne, am nañu ñu ne.
Benn liggéeykat nag daa ndaw.
Moom laa fa xamoon. Xanaa am naa ci droit. Moom laa fa xamoon muy Cheikh Dieng te dàq nañ ko. Bu dee ay diggéekat, ñiy diggee ñëpp, ministres yi diggee ci ñoom ñëpp, Ousmane Sonko mooy seen président, moo ne ci kanam, moo ñu dig lu bari te gisaguñ ci benn. Bu dee saagakat yépp ñuy saaga kilifa diine yi, Cheikh Omar Diagne mooy seen président, moo ne ci kanam, moo saaga maamu Sëñ Moustapha, saaga ay maamaati maamam, corriger ay maamam. Te kat ba sëñ Touba di dem ci géej gi pour jàmmal der bu ñuul, maam El Hadj Malick di samp ay zawiya ci réew mi pour jàmmal der bu ñuul, booba ana maamu Cheikh Omar Diagne? Booba ana maamu xale yi di saaga sëñ Moustapha Sy? Booba est-ce que géntoon nañ ni àdduna dana dox booba? Ndax ñoom bu ñu esegoon àdduna dana dox ba Pastef di am ba bay mën a gañe am réew, ba xale yi di am audience su taxaw tey di saaga sëñ Moustapha Sy, di am audience su taxaw tey di wax ci moom loo xam ne sëñ Moustapha Sy bu du woon sëtu Maodo sax, âge bi mu am Sénégal, réalité yi fi am mooy que ne képp ku la mat mag sa mag la.
Ku la mat ndey sa ndey la, ku la mat baay sa baay la, ku la mat nijaay sa nijaay la, ku la mat rakk sa rakk la. Maanaam jox cër ki nga mag, ki la jox cër ki la mag, yërëm ki nga xam ne yaa ko mag. Loolu moo mas a am ci réew mi, mooy suñu ay réalité. Même bu doon sëtu Maodo, mu wax xalaatam ci réew mi.
Très bien.
Yaru xale ak discipline bi nga xamante ni si ci la réew mi tegoon. Xam nga fu ñu ko waroon teg mooy moom kat citoyen sénégalais la, ku bokk ci réew mi la, wax na xalaatam te mag la. Waaye yaa xayti, rawatina mu yor parti politique, doon kilifa diine, participer nag ci réew mi, participer ci palu Ousmane Sonko comme ni ci président Bougane participer, comme keneen ak keneen ni ñu ci participer. Waaye yaa xayti mu laan kooku tey amoo dara loo koy fayee lu dul mu taxaw rek wax xalaatam ci réew mi, ba pare joxe rendez-vous élection législative, nga génn attaqué ko. Dama ne sëñ Moustapha, mbéjum kanam boroom mu koy fajal boppam. Na Père Ndiaye, xam nga luy Père Ndiaye?
Très bien.
Gëm sa bopp a ngi fi, Amadou Ba ngi ci wet gi, Barthélémy Dias xeexkat la. Na Père Ndiaye, ñi ngi jëm élection législative.
Très bien.
Te ñun ñëpp soxla nañ lu mel noonu.
Très bien, ñu ngi jëm ci élection législative anticipée. Wax na ci itam ndax mu ngi koy xaar ca boppu koñ ba ci élection législative yi ñu dëgmal. Moom Serigne Moustapha Bamba daal dinaa yëkkati ay kàddu itam jëmale ko ci Ousmane Sonko di élimaanu jëwriñ yi, mais également gis nañ tam discours bu xalif général des Tidianes jëm ci ndaw yi, parce que gis nañ fan itam jafe-jafe yi nga xamante ne Sénégal jànkoonteel na ko ci naqar ak ndaw yu ñàkk seen bakkan ci géej gi.
Mu Fatima, vraiment mi ngi ñaaw nag, mi ngi ñaaw trop si li nga xamante ne mooy Yewwi Askan Bi. Te li ma gis nii day gën a ñaaw, parce que li ma wax, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko, li ma waxoon chaque jour rek, moom ngay gis chaque jour, moom moo nekk fu ne, moom waxtaanee fu ne, moom la ñuy tudd fu ne, parce que kooku muy Ousmane Sonko, ki nga xamante ne moom day politique, il fait de la politique, te yàgg na koo wax. Ousmane Sonko, su ma ko jege woon dinaa ko mën a wax ne ko watawat, ndax am na foo xamante ne boo fa tolloo da ngay reculer pour mën a xoolaat say ginnaaw. Mënoo tey ki nga àndaloon démb, tey moom nga mën a xarab tey, te ka nga doon xarab démb mën ngaa mën a ànd ak moom tey. Ousmane Sonko, loolu mooy li nga xamante ne mooy politique bi muy mëne, te wax na leen ko, loolu la ne maa leen dàq politique fop, te ñi muy ànd muy militant wu Pastef yi, lu neex Ousmane Sonko neex na leen. Barki démb bëgg, mais booy ànd ak nit ak lu koy neex nay nekkaale aussi si dëgg. Ñoom seen dëgg mooy Ousmane Sonko. Pastef dëgg mooy li Ousmane Sonko di wax, dëgg mooy li Ousmane Sonko joxoñ, dëgg mooy Ousmane Sonko li mu bëgg. Ñoom loolu mooy seen dëgg. Moo tax ñoom bu ma déggee kenn ku ne yow Pastef nga bokk, dama lay naat ne la yow li neex Ousmane Sonko moo la neex, li Ousmane Sonko bëggul bëggoo ko, parce que ñoom loolu mooy li nga xamante ne mooy ni ñuy dundee si biir Pastef. Bërëgg démb Ousmane Sonko moo fi doon jàppanteeg Barthélémy Dias si loxo, wane ñëpp ne kii sama xarit la. Ba nga xamante ne bi ñu si paree, waa Pastef yëpp da ngay gis ñu jël Barthélémy Dias di ko partager fu ne, di ko defal promotion fu ne. Tey jii nii kenn déggatul Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Bërki démb Ndiaye, da ngay gis ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ak sëñ Moustapha Sy ñuy ànd fu ne, ñu koy saaba fu ne, ba ànd ak li nga xamante ne mooy Pastef ak waa PUR, demoon ba doon def li nga xam mooy propagande que même couleur, même li nga xamante ne mooy même image yi. Tey nag dem nañ ba buñ bëggee dugg si Pastef ak PUR wala mën a jàkkaarloo jàmmarloo, ah mi ngi ñaaw. Te li ma gis nii bu gënee ñaawee, kenn xamul fu muy mujjee politiquement, parce que politique dafa laaj addition mais du soustraction. Xoolal li nga xamante ne mooy ngeer wax na ko sànq, barki démb Ousmane Sonko lu ne yàq nañ ko fii, li nga xamante ne mooy Abdourahmane Diouf. Tey Abdourahmane Diouf boobu lañ jël fat seen wet. Barki démb waa Pastef yàq nañ fi lu ne Mimi Touré, tey Mimi Touré boobu lañ jël fat seen wet. Maanaam tey.